Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ñuy seetaan fu ñu mën a ne ci àdduna bi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Boo leen gisee vidéo bi nag, li ko waral mooy woote bu am solo bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni woote na ko incha allahu aljuma ca CICES, incha allahu, ginnaaw bi ñuy jullee tisbaar ba noppi 16 heures, ngir lan? Alxadimiya, alxadimiya mi nga xam ne dafay defar réew, alxadimiya mi nga xam ne dafay liggéey bu yaatu. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di ci woo ñëpp nag, bëgg nag ñu taxawal bis boobu incha allahu muy ajjuma. Bis boobu nag li ñu ci jublu mooy xamle ak leeral jubluwaayu alxadimiya, waaye it taxawaayu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, waaye gisinam ci ak lu mu bëgg a leeral jëm ci réew mi. Loolu moo waral tey ji seen mbokk, seen xarit Gana Messere Maxtaar di ci woo ñëpp, di ko yëgal ñëpp incha allahu, ci ndigalul général Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mi nga xam ne mooy nekk ci kanam alxadimiya. Ñu di ko yëgal mboolem soppe yëpp, mboolem wóolare yëpp, mboolem am di jàmm yëpp, fu soppe mën a nekk ci mboolem région yi nga xam ne moo nekk ci biir réew mi yëpp, noo ngi leen ciy jox rendez-vous incha allahu aljuma 16h à CICES incha allah. Jataay la boo xam ne nag danañ ca leeral bu baax taxawaay ak jubluwaay bi nga xam ne moom la alxadimiya am, waaye taxawaayu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ak gisinam ci réew mi incha allahu ajjuma. Kon nag noo ngi ciy woo ñëpp, fu soppe mën a nekk nañu teel a jóg, takku, àndandoo teew CICES ngir jëmmal liggéey bu am solo boobu nga xam ne Cheikh Ahmadou Kara Mbacké daf koy woote. Cheikh Ahmadou Kara moom nga xam ne nag moom la ndaayal Awa Balla, sëñ Modou Awa Balla waxoon ne jàpp leen ci Modou mu jóg jógale leen. Te Cheikh Ahmadou Kara léppam mooy wone ak feeñal liggéeyu ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon alxadimiya incha allahu ajjuma 16h CICES, noo ngi ci woo ñëpp, fu soppe nekk, fu bokk nekk, fu taalibi nekk, ngir alxadimiya dafay defar réew.